Mbokk yi, xarit yi ngi seetaan, dal leen ak jàmm. Saa su ne rek ñuy am mbégte di jàkkaarloo ak yéen. Spécial Korité la ñu wax, Korité 2020. Ku ko dégg nag, xeetu baax baax yëpp da nga koy daal di xalaat, lu aajo ko ñaw bopp, kanam, lépp rek loo xamante ni day yokk taaru jigéen surtout. Tey nag ñu ñëw fii ci Géejawaay, complexe Diogomaye Fashion lañ daal di ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Diarra, di gérante boutique bi. Laata dara, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog yéen internet yi ñuy seetaan. Diarra, nuyu nañ la.
Fay nañ la, soxna si. Ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di kontaan seen ñëw fii ci complexe Diogomaye Fashion. Sant nañ leen bu baax seen teewaay fii.
Laata ñuy gën a xuus si waxtaan bi rek, bëgg naa nga ñëw déjà ci complexe Diogomaye Fashion, yan service rek lay offrir ñi nga xamante ni mooy clientèle am.
Waaw, complexe Diogomaye Fashion, ni muy offrir client bi bëri na, parce que day ñaw, di ñaw, di jaay, di maquillage, make-up, borom xew yeeg ak ñiy ngénte ak ñiy dem xew yëpp, dañ leen di solal fii ci complexe Diogomaye Fashion, waaw.
Macha Allah, defe naa am na solo lool. Maanaam bépp baax baax boo xamante ne rek jigéen soxla na ko, boo ñëwee fii rek sa xol dina sedd. Ñu bëri xam nañ complexe bi, xam nañ ci li muy yëngatu et tout. Jamono bii nag ñu nekk ci état d'urgence, mbas daal di ñëw ci dëkk bi. Nan ngeen di dundee déjà coronavirus bi? Parce que bu événement daan egsi, dañ daan gis activités yi dafay bëri, day saturé, ñaw yi bëri, clientèle yi di dugg di génn. Ba xam différence am na bu baax.
Waaw, différence am na tuuti rek, tuuti rek, parce que mbas bi moom, ni mu ñëwee ñëpp gis nañ ko, mais ñu ngi ciy sant Yàlla, di ñaan mu jóge fi, ndax tailleur yi ñun heure bi daana fekk ñu commencé fanaan bu yàgg, mais léegi biñ commencé fanaan ak léegi, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla daal. Ñaw yi mi ngi dugg si nànk-nànk, mais comme ni mu daan mel moom wàññeeku na si tuuti rek, mun naa ne tuuti rek la wàññeeku, mais instant yi moom clients yi ñu ngi ñëw. Waaw, parce que ñu ngi ñaw, gis nga tenue yi yëpp ñu ngi koy ñaw, clients yi ñëw di ko gis, di ko bëgg. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag ci mbas bi, waaye dañuy ñaan rek mu dem ci jàmm ban mën a nekkaat suñuy activité comme ni mu meloon bu passé.
Kon bu ma déggee bu baax, Diarra, dafa mel ni ren boo xoolee prêt à porter ngeen gën a jaay que commande yi clients yi daan ñëw di faral di def.
Waaw, instant yi moom, wax dëgg Yàlla, commande yi moo gën a kii, moo gën a taxaw. Commande yi moom mën naa ne moom ñu ngi ciy kii bu baax a baax sax, ndax clients yi boo kiiwee dugal rek, ñëpp apprécier, daal ñëw jënd si. Xam nga ñu bëri duñ mën a ñëw def déplacement, dañuy woo cag-cag bi rek, boo bëggee rek mu yóbbu la sa kër, nga xool, yaay choisir daal bu la ci neex rek nga jël ko, ñu yónnee la ko. Instant yi loolu moom moo fi gën a taxaw instant yi.
Est-ce que mën nañ xam yan plateforme ngeen di faral di publier seen modèle yooyu? Comme ni nga ko waxee, jamono bi clientèle bi ñu bëri ci commande yi la ñuy daal di rek sukkandiku, ci modèle yi la ñuy daal di sukkandiku pour passer seen commande.
Waaw, ci modèle yi lañ sukkandiku, parce que fépp lañ koy dugal, foo xalaat ci kii yi rek, ci réseaux sociaux yi rek ñu ngi ko fiy dugal, ci lañ koy gisee, di ko apprécier, di ci ñëw di ci jël. Waaw, réseaux sociaux yi bëri lañ koy dugal, foo xalaat rek ñu ngi ko fay dugal, waaw.
Bëgg nañ xam tamit ndegam bi mbas bi ñëwee ak léegi, comme sànq niñ la ko laajee rek, activités yi am na lu mu wàññi, ndegam nombre de tailleurs bi ngeen yoroon ba léegi, personnel bi moom ngeen garder wala da ngeen ko wàññi? Parce que yaa ngi may xamal ni da ngeen daan di veiller, waaye ren boo xoolee daanaka sax veiller woo leen.
Waaw, comme kii yi ne, wax dëgg Yàlla wàññiwuñ leen, parce que kii commande yi ñëw di jaay, xam nga boo wàññee tailleur yi rek doo mën a def lu bari, parce que ñiy commandé dañoo bëri, moo tax macha Allah ñiy commandé dañoo bëri, moo tax wàññiwuñ suñu tailleur. Ñu ñi fi nekkoon rek ñoo fi nekk ba tey, ñu ngi ci kaw nag di def seen liggéey leen war.
Est-ce que créé ngeen tamit ay modèles yu bees, comme ni ngeen ko daan defee chaque année, fête buy ñëw, Korité wala Tabaski, créé ay modèles yu bees pour mu méngoo période bi ñu nekk ak fashion yi?
Macha Allah, instant yi wax dëgg Yàlla moom yiñ créé moom ñëpp ko bëgg. Moo tax bi ngeen ñëwee da ngeen fekk place bi, gis nga nu mel ni ñu bëri dañoo créé ay création yu rafet, ñëpp apprécié. Moo tax macha Allah daal wàññiwuñ suñu loxo, ñoo yokk waa.
Defe naa leeral yooyu am na solo lool. Jamono bii nag tailleur yi ñu bëri di yëngu ci wàllu masque, ñaw yi daal di aju, yéen ngeen wéyal seen ay activités comme ni nga ko expliqué déjà. Ban message ngay jox tamit ñi lay seetaan wala ñi nga xamante ni bëgg nañ fi ñëw passer commande wala ñëw daal di bénéficier wu ci service yi nga xamante ni moom la Diogomaye Fashion Complexe di daal di joxe? Parce que sànq yaa ngi koy wax, du si ñaw rek ngeen yem, yéen a ngi def yeneen xeetu baax baax pour yokk taaru jigéen.
Waaw, mën nañoo wax nit ñi mën nañoo bañ a wàññi seen kii, parce que Diogomaye mi ngi def make-up bi, macha Allah, xale jigéen ñi ngi ñëw, mën nañoo bañ a wàññi seen loxo, nañ ñëw, ndax ñun wàññiwuñ dara, lépp luñ doon def rek ñu ngi koy def ci corona bi. Mais corona bi moom dañuy ñaan rek mu dem jàmm ban mën a nekkaat suñuy kii bopp. Bu kenn wàññi, nañ ñëpp ñëw, ndax ñun moom macha Allah Yàlla def na suñu liggéey ñu ngi ci bopp ba tey, tooguñu, mais ñi ngi liggéey bopp ba tey daal.
Di def di defar suñuy service, bañ client yi mer. Mu ngeen nit amul lenn, ñun amuñu lenn lu suñuy client, te dañuy ñaan Yàlla ñu gën a ñëw daal, gën a yokk.
Par rapport ak li ñuy wax mesure d'hygiène yi nga xamante ni moom la ñu war a jël ngir moytu wàllante bi, te comme ni nga ko waxee, fii milieu la boo xamante ni en général nit yi dañ fiy faral di bëri, est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel ci bu baax ci loolu ak yan jéego ngeen rek daal di jël?
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy bàyyi xel wax dëgg Yàlla, parce que ñun bu ñuy kii suñuy masque la ñuy takk, def suñuy gel, ku ñëw tamit ñu defal la noonu. Xam nga feebar bi moom kenn xamul ku ko am, pour dàq corona bi daal mu dem.
Am na solo loolu. Tey nag loolu lañ leen andiloon, ñëw fii ci Géejawaay, complexe Diogomaay Fashion, daal di ñëw am waxtaan ak Diarra. Xam naa dama lay bàyyi nga joxe sa mot de la fin internet yi lay seetaan ak sa client yi nga xamante ne rek ñu ngi lay seetaan.
Waaw, suñu man nag maa ngi sant suñu client yi, ndax ñoom boobu ba léegi bàyyiwuñ, ñu ngi jàpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di wax kontaan nañ ci ñoom. Di sant tamit si tailleur yi nekk si kaw di defar yu rafet yi, macha Allah, ñoom tamit ñu ngi leen di sant. Di sant tamit waa kër gi bu baax a baax, ndax ñoom it jàpp nañ ci. Ñu ngi sant ñëpp daal, di wax Yàlla na Yàlla xeeb doole te dàq fi corona bi, nit ñi mën a nekkaat seen yitte bopp.
Pour ñi nga xamante ne nag bëgg nañ ñëw complexe Diogomaay wala rek bëgg nañ xam ci lan ngeen di yëngu, am ay soxla yu ñu leen bëgg rek tiis, nan la ñuy def?
Complexe Diogomaay mi ngi fii, ku ci bëgg a ñëw rek, ndax complexe Diogomaay mi ngi def lépp. Ku ci bëgg a ñëw rek, ñu ngi joxe adresse bi fii Géejawaay. Bala boo jógee côté Ravin ñëw fii, boo laajtee fépp dinañ la wax, ndax ñëpp xam nañ ko. Waa Géejawaay Ravin.
Waaw, defe naa am na solo lool. Lii la leen andiloon tey, daal di xool rek ñi nga xamante ni ñooy tailleur yi wala salon de coiffure, mais comme fii complexe la, lépp lay def rek, lépp li xamante ni day yokku taaru jigéen, moo tax ñu choisir leen tey, ñëw seet si leen, xool ana nan la ñuy liggéey rek ak période pandémie bi nga xamante ni ci lañ nekk, di jëm ci li nga xamante ni mooy Korité. Te Korité, ku ko dégg rek xam ni jigéen yëpp a ngi daw di yëngatu, di yokk rek loo xamante ni dina jëmal kanam seen taar. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen jox dig daje très bientôt pour yeneen di waxtaan, yeneen di jotaay. Merci de nous avoir suivis.